Biir réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Mama Dieynaba Fall, kooku sunu mama la, ñu ngi koy nuyu, waaye tamit di nuyu sunu tonton monsieur Lo.
Gaynde Waalo gi.
Monsieur Lo, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Kooku sama tonton la, sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di wax ni ñoom Omar, xam naa ndeysaan, macha Allah, li leen jàpp xam naa mooy ki ñu doon wax ku baax la. Parce que ni nga ko waxee, wax la ju jóge ci xol. Yal na ko sunu borom xare ca àjjana yu kawe.
Oh, dafa baax, dafa foor kay, dafa foor.
Boo gisee tamit faatu, yëg-yëg bi mu ci am mooy ne mu ko xamee noonu nga ko xamee. Donc Yàlla na ko Yàlla xare ca àjjana ya. Loolu nekk na loo xamante ne bi lu am solo la.
Foor.
Waaye tamit di ñaanal tamit la xew démb ca stade ba, muy chef sécurité Erdogan bi nga xam ne fii la wàccee liggéey, mu nekk loo xamante ni bi lu metti la.
Liggéey ndeysaan. Arrêt du cœur ndeysaan.
Vraiment ñu ngi koy ñaanal sunu borom xare ko ci àjjana yu kawe ya. Vraiment démb loolu nekk na li nga xamante ni bi bokk na ci tache bu ñuul boo xamante ni bi am na ca kii ba, waaye sunu borom a ko bëggee noonu. Ñu ngi nuyu ñi bokkal plateau bi yëpp. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Sëñ Moussa, di nuyu Omar, di nuyu tout le monde, voilà.
Jërëjëf El Hadj Sanjogu Meng Meng ak Mboor, rafetati na kàddu yi nga wax sànq.
Fatou.
Ñu bari démb damay toog di déglu rajo bi, ñu bari tamit di ko wax muy nit ku baax. Nit nag boo baaxee di nga xam ne Yàllaa la gën a baax. Boo baaxee di nga xam ne Yàllaa la gën a baax. Mun a dugalee ci bàmmeel di nga xam ne baax rek am solo. Donc di dem tonton nag du awma habitude di présenter ganu jàmbur. Léegi dama koy jëli rek tampon bi moom mu présenté la incha allahu rabbi. Ah, Omar Bun Xataab Gueye.
Il n'est pas professionnel, télévision amul ay tonton.
Waaw ba immature.
Tonton, c'est pas télé. Omar a ngi nii kii, xam nga ni kii, mais
Yow xam nga lan la noppee. Omar, sa invité mi ngi noonu. Formation te ma jógee sesti. Sa invité ngi noonu.
Mi ngi noonu di la jaajëfal Souka, am mbégte nag dalal fi honorable député Moussa Cissé. Man dama naan ancien ministre amul, ancien député amul, titre la bu lay topp sa giru dund. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum yéen waa Walfadjri, nuyu naa leen yéen ñi ma bokkal taabal bi, di am kontante lool nag ñëw ci Walfadjri. Waaye manuma fee wax mukk tànk fàttale ko xuma suma frère ba Sidy Lamine Niass. Moom dafa nekkoon suma xarit, ñu yàgg lool depuis ba mu nekkee franco arabe lañ xamante bu poy boobu ba léegi, ak li Yàlla def ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te taxawu ci njabootam, rawatina Cheikh mi nga xam ne moo taxawu ay tànk.
Ah, yàgg na.
Man de bi mu demee tiitoon naa lool lool, ndax man Walfadjri dafa nekk ci suma xol. Waaye nag alhamdulilah, Yàlla may na ko doom ju góor ju ko remplacé. Gis naa taxawaay bi ku fi dikk tey itam mel na ni Sidi ngi fi. Loolu moom lu sedd suma xol la, di jaale ki nga xam ne moom ngeen wax ne moom ngeen bokk noonu. Di wax ne daal daje bi Yàlla na fi indi njëriñ loo xam ne Walfadjri dana ci jëriñu, mais Sénégal dana ci jëriñu.
Jërëjëf honorable député Moussa Cissé. Loolu li koy dëggal mooy honorable député, xam naa ni kilifa nga, mais ci wax sa xalaat Ramatoulaye Sarr suba si, à chaque fois bokk nga ci ñi njëkk a dugg bu dul Amady Diallo. Loolu nag di kóllëre ak Walfadjri, parce que du rajo yëpp ngay dugg te sa jot mayu la ko. Waaw, mais démb dama laa dégg, loolu tax sax maa la ci laa woo saa ne ko nan woo góor gi, parce que dama dégg ay Amady Diallo ñëpp a génn démb saraxule Amady, xam ne moom ñëpp dañ ko xamee sànni xeer. Mais Amady démb xëy na 6 heures matin maa ngi jam ñaajo, maanaam daanu leer quoi. Mais yow bi nga duggee avec beaucoup de lucidité, mu mel ne daal li ñu ko tuddee Abdoulaye Wade am na benn côté boo xam ne sa côté yow gisul sa bopp, ndaxte gis nga ni Abdoulaye Wade mérité woon na lu ëpp lool, te am na lu des ci digganteem ak Macky Sall. Li warul doon loo xam ne rek yax bu leen jox ngeen koy seeñu te noppi, mais am na yeneen yu ci war a tegu. Lu tax li ñu tuddee Abdoulaye Wade defoo ni ñëpp rek tàccu?
Tàccuwuma gaa, suma xol sedd na ci Sénégal am stade boo mel noonu, sedd na ci ñu tuddee ko Abdoulaye Wade, mais dafa am lu ci manqué lu rëy. Daf ma doon neex lool ma gis ci biir stade bi Abdoulaye Wade ak Karim Meïssa Wade, ñaar ñooñu manqué, te ñooñu sori ci man lool, sori ci sénégalais yu baree bare. Démb sénégalais boo wax dëgg da nga xam ne événement bi manqué na lu baree bare.
Comme lan?
Li manqué mooy ñaar ñi ma tudd noonu. Ma ne bu fekkoon ne man suma frère Macky Sall may moom, xam nga lii ku ne xam na ne Macky Sall defu ko ci benn weer wala ñaari weer pour tuddee ko Abdoulaye Wade, war na am waajaay. Defe naa ne ci waajaay bu fekkoon ne man maa nekk place am, man Fu ma mën a jaar danaa fexe Abdoulaye Wade dikkaat ci Sénégal balaa ñu koy ubbi. Fu ma mën a jaar, ndax ñoom ñoo tëqal Karim Meïssa Wade, génne ko réew mi te delloo si waat ko doyu leen ci benn weer. Danaa fexe lu mën a xew balaa ñuy ubbi stade bi, Karim Meïssa Wade ànd ak baayam dugg ci biir stade bi. Wallaahi loolu su amoon démb da ngeen gis contentement boo xam ne ak mbooloo moo xam ne ci stade bi dana wutee ak lu xew démb, malgré am na nit.
Ñàkk teew Ablaye
Loolu ma matti sori sori ma lool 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 lool. Te nag Omar, boo jëloon suma place wala nga jël place su Abdoulaye Wade, nga seet depuis 2012 fi ñu jaar ak Macky Sall ak régime Macky Sall ak liñ teg PDS, te danaa ci dikk, ak liñ teg Abdoulaye Wade, mag ma toll ni Abdoulaye Wade mu am benn doom bu góor kese, doom ba duwul aw wëyam wëyam jàng ba fa mu war a jàngee mu jàngee ko, àdduna yépp soxla ko, ñu teg ko liñ ko teg bentoo 10 at mënta taxaw ci fi mu dëkk. Abdoulaye Wade mënta gis njabootam, Karim Wade mënta gis njabootam, mënta gis jabaram, mënta gis ay doomam, mënta gis ay militant xam PDS gi ko gën a ne ci xolam, mënta gisee ak ñoom. Ñu toog ba am événement boo mel ni ñuy koy tuddee baayam te mënul cee dikk. Sëñ bi, loolu ku la ne kontaan naa ci li nga kontaan, defe naa ne war naay des, loolu moo ma dal.
Mais ñoom fa ñu ne ñoo fa téye seen bopp, kii Karim ak Ablaye Wade.
Xam nga su ma déggee ko wax loolu.
Ablaye Wade ñaata yoon la ñëw ci réew mi? Góor gi ñëw na fi, ñëwaat dem ñibbi. Ablaye Wade kay neel dafa jëm mag wala mu ñàkk a wér moo ko téye.
Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade man
Boo nee Karim tey mën nañ comprendre, mais Ablaye Wade kenn téyewu ko Paris ga mu ne de.
Maa ngi ñëw.
Versailles ga mu ne.
Dama ne bu ma nekkoon place su Macky Sall, même boobu Abdoulaye Wade nekkee Versailles, même su ma ko yónnee avion, man danaa fexe mu dikk moom fekkee événement bi te mën na nekk. Waaye li ko cay sawarloo dafay fekk doomam. Ku la ne neex na ci xol ni stade bi ma tuddee neex na ma, waaye suma doom mënul koy fekkee, te ku ne xam na ne la texee Karim Meïssa Wade loxol Macky Sall mu nga ca. Ku wax dëgg rek, la texee Karim Meïssa Wade ca Qatar bientôt 10 ans, loxol Macky Sall nga ca. Bu neexoon Macky Sall mu génn ci, bu ko neexoon Macky Sall balaay weer ngeen gis Karim Wade ci dëkk bi.
Da nga cee xam lu ñu xamul.
Loolu non, loolu sëñ bi, loolu lu nit mandu xat yi, mandu xat yi, mandu xat yi. Xam nga ne la téyee Macky Sall ca Qatar, Macky Sall la agressé moom.
Karim.
La téyee Karim Wade, la téyee Karim Wade, pardon, la téyee Karim Wade ca Qatar, Macky Sall la agressé moom. Ndax nit koo fekk ci kaso, génnee ko guddi. Man Karim ba mu xàggee Qatar daf maa xoo téléphone na ma tonto ngeen baxal ma. Wallaahi loolu la ma wax, bu fekkoon ne su ma sago la, bu ma génnee danaa saafuwante ak yéen, waaye génnee wu ma fi suma sago. Te loolu Sénégal yëpp mën nañ koo seede. Depuis lors Karim Wade mënta dikk ci réew mi, ñu téye ko Qatar ko te duhul sagoom. Sëñ bi, loolu ak benn loxo nekkul ci bu dul loxool Macky Sall, te bu ko neexoon mu set. Loolu ca kaw laa koy wax, dama ko waxoon ci benn ci jamono booba ci benn télévision, am ku ma weddi ne ma yoon, ma ne ko kaay ñu indi kaamil ñu waat fii ci télévision booba, ma waat ne Karim Wade mu ne ci kaso bi Macky Sall la, yow nga waat ne du Macky Sall. Loolu bu ngeen rappelé, mu ngi ci bandi yi. Ba Macky Sall bëggee mu génn ca kaso ba, génn na ca, yóbbu ko fa ko neex. Te su ko neexoon balaay weer bii di dee Karim Wade dikkaat ci point 1 gii. Te man de loolu bu amoon man suma xool dana sedd, dana gën a sedd ci inauguration bi. Demuma ca puisque suma xol des nay sedd.
Waaw, yow góor gi, man yow bàyyil politique, parce que man li tax nga war a bàyyi politique, parce que man yow defe naa politique bi raw na la.
Jërëjëf.
Parce que li tax mu raw la, parce que gis nga li nga expliqué, da nga def benn raisonnement boo xam ne bi Omar moom dafa raisonner raisonnement boo xam ni, parce que wax nga ni yëf yi Macky togoo togg, c'est vrai lu ñu togg la. Ñàkk ñëw Karim Wade ak ñàkk ñëw Macky Sall, kii Ablaye Wade, ba tey ci rëgal gi la, ma nga ca cin la. Léegi nag yow le fait que yow loolu yëgoo ko, bàyyil PDS wala nga bàyyi politique.
Jërëjëf.
Parce que loolu war nga ko yëg, war nga xam ni lii ni mu demee nii, ñoom ñoo ko bëggee ni, parce que am na noo xam ne bii bu ko demee askan wi ne lañ doon waxe ngi nii, loolu la ñuy daw. Fi mu toll nii ba léegi dañu nekk ci jeu boo xam ne bii dañ koy def, parce que journaux yëpp xëy nañ bind ni protocole de Diamniadio. Léegi yëf ya leer na, am na ñoo xamante ne bi loolu lañ bind. Léegi yow loolu bu fekkente ne bi yow yëgoo ko, kon kay yow bàyyi politique, bàyyi mbaa bàyyi nga politique.
Jërëjëf Sagne. Yaa di Yàlla xam na ne bu fekkoon ne am naa lu ma bëgg, kenn du ma dégg ci politique.
Waaw. Waaw. Non, c'est que li la naqari warul la naqari quoi, parce que ñi yëg xam nañ ni ñoo ko bëggee nii.
Waaw, waaye maa ngi ñëw, waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw saa.
Waaw.
Maanaam Wade ak Karim dañuy dil si seen kaw rek.
Dañuy def ñu def nañ li ñuy def quoi quand même.
Waaw, waaye bu ma ñëwee dana leer ndax man li ma nekk nii.
Ah waaw. Te Amady Diallo moom nga wax yow Omar, fii la fi taxawoon benn mars ne maa ngi place de l'Obélisque, ñu romb ko fële. Kii tukulóoru bàyyi romb ko kookaam ca mayga ba. Moom danaan maa nga fële te nekku fa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñëwal yeggale. Waaw.
Saa bu ma amoon li ma gënal, kenn du ma déggati politique.
Waaw.
Abdoulaye Wade, Macky Sall daf ko gagné dimanche. Man maa nga dëkk Nganda,
Waaw. Waaw.
bokk ci famille boo xam ne mel na man maa ci def politique. Keroog boobu la Wade daanoo ci suba ga di lundi, dama dajale suma famille yëpp ci suma kër baay ga, ma balu leen ak ne maa fi mos a def politique, ma dugal leen ci yéen.
Waaw.
Abdoulaye Wade ma ci dugaloon, Abdoulaye Wade daanu naa, bàyyi naa politique.
Bàyyi nga. Ah, kon ba nga.
Waaw, maa ngi ñëw Sandié, léegi dama leen leeralal li ma ci téyee.
Waa waaw waaw. Déedéet, bàyyi.
Ma ñëw Dakar xoo suma famille ak suma xarit yi ak suma doom yi, ne leen banaa politique.
Waaw. Waaw.
Loolu 2012 la. Suma jabar jóg julli ñaari rakk, kontaan dëkk fu ñu dem ne leen suma bàyyi bàyyi na politique, parce que suma famille li politique bi neexul leen sax ñoom.
Bég. Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye keroog ba ma déggee Macky Sall mu ne Abdoulaye Wade sàcc, sàcc tableau, sàcc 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 sàcc, ma ne ngor mayetul ma man ñu song Abdoulaye Wade te ma bokkoon ak moom tiraangaam ja ak li ma ko xam ak li mu def ci réew mi, ñu koy song may toog.
Waaw. Dégg nga baax bokk ak moom teraanga ja, kon ñii dañ doon noos.
Waaw, mën na nekk ma ko jàppee.
Ah góor gi, li nga wax rek laa firi de man.
Waaw, maa ngi tiraanga ja ndax boo toogee ba waaw, tiraanga am na, puisque ñun Saalum du ñu tuddee tiraanga.
Waaw, teraanga ja. Yéen ñu jox leen réew pour ngeen liggéey, ngeen ne teraanga. Waaw.
Bu doon ñaari dërëm itam, bu nit yoree dara nga bokk ci lu mel ni député, te it nag du caaxaan, di bokk ci ñuy décider ci assemblée, suñ fa décider lu baax ak lu bon yëpp man ci laa bokk.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man damay jël suma responsabilité, bokk ma ak ñeneen ñi nga xam ne comme ni ma gis Macky Sall di def, nekk ci gouvernement yore ca lu ne, 12 at nga yoon nekk ci 8 at yore ca lu ne, ñu daanu nga ne liñ fi def dara baaxut.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man bokk ma ci loola, man li ma bokk su baaxee bokk naa ca, su bonee bokk naa ca.
Taga bokkoon ci, waaw, waaw, loolu waaw, loolu du yoon. Su ma nee bokk na.
Kooku nag soo ko songee, ku mel ni Abdoulaye Wade suñ ko songee xeex, te man ba mu ko songee rek ak ni ma déggee ma xam ne xeex bi dana yàgg dana sori.
Waaw. Waaw.
Su ma toogoon suma kër bayee leen xeex bi danaa mel ni ñi nga xam ne ñoo bàyyi PDS te bokkoon ak ñoom teranga ji.
Waaw.
Ma bañ ne foofu Abdoulaye Wade dee ma def lii moo ma indiwaat ci politique, te maa ngi ñaan Yàlla
Ndeysaan. Waaw.
lii mu jeex, Karim Meïssa Wade dellu siwaat ci réew mi, ma bañ jox ko réew mi.
Nga politique aat wala? Ah.
Keroog dootu la ma déggati ci politique bu soobee Yàlla sax. Mais tant que loolu amut, delloo wuñu Karim Wade xàqam keneen.
Ah. Léegi bu la Karim woo yow tey, supposons ñu ne Karim Wade jotaat na réew mi, léegi yow Karim Wade ne la dala soxla, bu boobaa da ngay politique wala doo politique?
Ah, xam
Bàyyil xel ni nag VAR a ngi fi, booy yi dañoo gaaw ci VAR.
tey daal dama amee ay responsabilité ci parti bi, ndax maay président wu fédération de Kaffrine.
Waaw. Kaffrine.
Kaffrine nekk 9 communes, ma nekk secrétaire général section bu Nganda.
Waaw.
Xale ya ma nekkal ñoom xam nañ ne
Waaw.
formé naa leen façon boo xam ne su Karim Wade wàccoon bañ jox ko réew mi,
Waaw.
ma mën a toog nag ci suma kër di jàng suma alxuraan ji, su amee lu ma laaj comme conseiller ma conseiller ko ko.
Góor gi bàyyeegul politique parce que Karim Wade ak kañ lay jot ci réew mi?
Ah, loolu de bu doon suma sago 2024 moom mu am.
Kii du kii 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 du bàyyi, du bàyyi.
Mais góor gi xam nga góor gi dafa am loo xam ne boo gisee ñu bari di wax dil, daa am yu xew. Ni Karim demee, ñu jekki-jekki élection ñëw fi, Abdoulaye Wade ne nañ toj bureau de vote yi, ñu jekki mu dem Conakry ñëwaat. Bokkuñu ci élection présidentielle. Élection député yi ñu gis ne PDS dafa duggoon rek di sëmbaxloo ci géew bi, mais du woon sa ngëm-ngëm maire yi, du woon sa ngëm-ngëm, mais da ngay sant ne PDS dóor ñu faywuñu, atuun xeex, defuñu dara.
Bañ demee ba jël Doudou Wade kay jox ko fii, moo lay wan ne la amuñu ambition.
Ñu ne retrouvaille Famille libérale bi Alioune Badara Cissé laqoo, nga dégg Ablaye Wade lettre bi mu bind ci retrouvaille la doon wax. La xewoon ca Masaalikul Jinaan tamit am yoon bu ñuy xàllal, te maanaam booy xoolee fi ñuy jaar dafa mel ne li ñuy togg la pour ndaje moo xam ne diggante Karim la ak kii di président Macky Sall. Am na sax ñu ne ci yow nag mooy Ablaye Wade ànd na ci ñu amnistier Karim Wade. Mais Karim moo bëggul amnistier, dafa bëgg ko attewaat. Maanaam jafe-jafe Karim ak Macky foofu la ne, mais seen juboo moom kola ku gudd fan di nga fekk ni ñaar ñii dinañ mës a ànd, ndaxte ay libéraux la ñoom ñaar. Est-ce que nekkul ni loolu ngeen di togg dafa am rek li ci des?
Waaw.
Xam naa dama nekk ci micro de ak Walfadjri jox leen cër lool. Waaye ku ma ko mos a wax ci mbedd li nga wax nii. May la yaa bañ PDS. Ku ma ko mos a wax ci mbedd, da ngeen ne ci diil, da ngeen ne lii lii. Ma ne man de su ma amee ku may diilal, Yàlla ne ma jaarale beneen yoon boobu mooy bu Macky Sall jaarale PDS.
Yow doo ko def.
Non, dama ne ku ma ko mos a wax ci lu dul micro, dama naan noonu PDS nga. Da ngeen a diil ak Macky Sall. Ku ma ko mos a wax, waaye maa ngi danaa leeral xanaa ak li PDS di def.
Waaw.
Ku xam PDS depuis Senghor ak Abdou Diouf, xam politique PDS, xam ne ñun benn ligne lañ am boo xam ne ba léegi changé wu ci loolu lañ nekk.
Père, gars yi nee na nekkatoo leen opposition de.
Xam nga li Waaw, moo tax ma ne dafa am ci Sénégalais yi ñoo xam ne
Yéen gars yi nee na yéen a Macky.
Waaw.
ñoom bëgguñu PDS. Puisque waaw, bari na fi. Am na fi.
Waaw.
Léegi nag liñ daj, est-ce que saa yëg nga ne Abdoulaye Wade lu nommé ci ministre daanaka mat na 500, jege na 500 ministres.
Ablaye Wade Ablaye Wade da doon làmbatu rek.
Tey mënoo compter. Tey mënoo Waaw, daanaka mat na ko.
500 ministres, xam nga loolu fa la bët bi
Ministre conseil yëpp boo ko seetee, waaw, lim na léegi.
Ablaye Wade Ablaye Wade ku neex la.
Tey ci biir PDS mënoo cee compter 10 ministres, 10 anciens ministres.
Amut, waaw.
Am na ñaari assemblée nationale, bu nekk am 150 députés. Tey mënoo compter ancien député ci PDS lu mat 10. Ñaari conseil économique et social bu ne 100. Directeurs yi moom kenn xamul nuñ toll.
Waaw.
Tey ci PDS mënoo cee compter 10 anciens directeurs. Anciens directeurs.
Ñëpp fekk na ma.
Ñëpp dem nañ, ñii ragal, puisque ragal ndax ministre mu Macky Sall dafa soxor. Ak koo ragal moom doo ci des. Li may def nii ñu bëri ñemewuñ ko. Ñii ñoom daw nañ làqatu ji, ñii dem nañ ca mag yi. Ku ragal daw waccee ñu. Waaye ñun ñu xam ne dëgg rek mooy mujj.
Est-ce que daw bi Karim Wade njëkkeewu ko? Parce que Karim mi daw dem toog fee, ñu naan leen magum jëmm doy na moom.
Waaw, may ma ma tontu, may ma tontu, ma tontu.
Ay moroom nekk fi, ay Sonko ak Barthélemy di xeex di am lu ñu am, moom ma nekk bitim réew, ñu bari naan Karim mu sant Wade, Ablaye Wade jur ko, Karim kan moo ko mën a tere réew mi? Maanaam est-ce que tamit du yenn yi tamit di ko def ci bopp sénégalais yi, est-ce que nekkul ni tamit maanaam ab armée la bu amul général, comme général nangul xeex kay soldats yi dem toog?
Gisaguma ku ko ëpp fit que kër yi mañ sa Wade ci Sénégal wala ñi ma xam boobu. Waaw, te waaye ma expliqué. Man
Indil, man moom gisuma fitu Karim. Fitu Karim, yow Omar gis nga ko?
Ah, musul xeex.
Karim, indil ñu fitam.
Man Yàlla dafa def ñeenti yoon yu ñu ko woo gendarmerie Colobane yépp, maa nga fa ba keroog muy génn.
Yaa Karim.
Waaw. Bi ci mujj, ñu ngi ko convoqué 10 heures, mu génn 4 heures du matin.
Waaw.
Mosuma ko gis ci Sénégal ku ñu convoqué 10 heures ci suba.
Est-ce que du tiit?
Téye la. Waaw, maa ngi ñëw rek ba
Tiit ba teel a génn.
Yow.
Mën na nekk de bañ a nelaw.
ku nekk Europe ñu xoola Sénégal. Nga ñëw Sénégal defe ne dañ fay fekk justice boo xam ne daf lay àttee ci yoon, mu fekk fi li fi fekk, ñu tëqal ko, def ko lu ne, yóbbu ko kër yi. Lu waaxu kër yi.
Baaxul.
Wax la ne ah, yaa ko wax de.
Waaw, baaxul moom loolu moom.
Mu ne lu waaxu kër yi daf ne bu tëyee nit 6 weer, da nga koy xatte wala nga ba ko.
Waaw.
Suur bi nga xam ne ci la Karim Wade war a am 6 weer ci kaso bi, ñu xooxaat ko. Man 10 heures moo fekk ci kër yi bi jàkkaleeg université, 10 heures. Bañ toogee ba minuit moins quart, ñu dellu génneewaat ak seen tappale yooyu, ne xaw ma Alburi Ndaw gis na 50 et quelques milliards ci benn réew. Ñu dellu ko tëkkalaat encore, delluwaat ci kaso. Mu def fa 3 at. Yàlla ku mos a dégg Karim Wade sali benn bis, ku ko dégg rek wax ma bis ba ak lan la wax bu salité.
Ah déet.
Karim, waaye maa ngi dikk, man xamaay li ma ci xam man. Karim Wade def na 3 at ci kaso bi. Amul benn premier lundi du mois boo xam ne doo ma toog moom ci kaso bi.
Te bu ma toogee ak moom ni may waxee nii lay wax, damay mer, su ma xool dafay jeex. Billaahi moo may dalal. Tonton, lii du dara, luy jàll rek la. Mosuma gis benn yoon mu mer. Mosuma koy gis.
Parce que est-ce que xamul boobu
Am da xelam dal, mu dal rek moo lay dalal, boo demee moo lay dalal.
Est-ce que boobu tamit xamul woon ni président Macky dafa nekk ci biir di ko dina ko génne li nga xam ne moo di réew mi?
Mosuma gis.
Est-ce que xamul woon loolu tamit moo tax mu dal?
Ah, moo tax ma ne moo tax ma ne man de bu ma Yàllaay may xarit wala may àndandoor, Yàlla na ma Yàlla may àndandoor boo may jëfee ni boo moyee ni Macky Sall di jëfandikoo ak Karim. Parce que li ma gis nii, 3 ati kaso nga tëj ko nit, génnee ko réew, ba léegi dee si waatul, mënta am ay xam, mënta woote, mënta am carte d'identité, mënta gis njabootam. Ay sénégalais di wax ne
Mi ngi audio de, mi ngi audio, mi ngi audio. Karim a ngi audio.
Mais ba ci jour anniversaire ba ci jour anniversaire góor gi.
Góor gi xanaa yoroo WhatsApp. Karim a ngi audio.
Audio audio ku mel ni Karim Meïssa Wade, 10 ati Yàlla ñu ne am mu ngi audio.
Mi ngi audio. Waaw. Mi ngi audio. Ci audio la nekk.
Ndeysaan.
Ku ko sa doom defoon,
Moom groupe WhatsApp am la yor nii, boobu la yore kii bi.
Aha.
ku ko sa doom defoon, wala sa mbokk wala sa nijaay wala leneen, da nga wax leneen lu dul mu ngi audio.
Waaw.
10 at, 10 at du benn fan.
Mais góor gi Karim bu ñëwoon du fi lan lay fekk fii?
Wallaay dëgg la.
PDS tas na
Ndeysaan.
Ah waaw, ñun waaw, voilà, alhamdulilah.
di PDS.
Ok Omar, après nga tëjee
Ah, PDS moom
Am na ñu
foofu parce que heure bi jot na.
jeex na.
am na ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne loolu lañ yéene.
PDS.
Waaye ku gis élection yi passé, nga xam ne lépp lu doon cadre ci PDS ñoom roqi nañ leen, mu des base ba. Boo gisee parti politique, base ko téye.
Base.
Base mooy ña ca suuf nga xam ne mooy reen ya. Bu doon garab ñu ne ay reen le du xob yi.
Ku ci mel ni yéen.
Loolu moo dal PDS, moo tax li am ñu am ko.
D'accord.
Waaye koo xam ne parti boo xam ne gisatuloo sa leader, gisuñu Abdoulaye Wade, gisuñu Karim Meïssa Wade, ak régime Macky Sall bi la ñuy àndal, ak xaalis bi ñu yore, ak nit ñi leen nit ñi ragalee, ni leen nit ñi ragalee ragal. Képp ku ragal, ragal nga régime Macky Sall.
Ndax lan loolu?
Ay soxor.
Waaw.
Soxor ci ku àndul ak ñoom.
Omar, mën nga tëj.
Dañ cee soxor.
Waaw, ban message ngay tàggoo ak ñun?
Message bi du gudd.
Waaw.
Macky Sall mënatuloo jiite réew mi bu sa mandat jeexee.
Demal.
Yàlla dimbali na la, defal na la loo xam ne defalu ko say morom, puisque président du ñëpp ñoo koy am. Ñëpp mën nañu ko am, santal Yàlla. Génneel candidat ci sa parti de maintenant. Candidat wutal candidat ci sa parti. Nga organiser ñu élection yu libre démocratique ci député yi Sénégal, tànn député yu leen neex. Suñ ca jógee nga préparé présidentielle gi 2024.
Waaw.
Parti bu gagné, Sénégal yi tàccu.
Waaw, mu jeex.
Ñun dañuy dépenser ay xuloo ak xeex. Suñu civilisation romb na loolu.
Dëgg la.
Sénégal yi romb nañu xeex. Démocratie bi romb na ay xuloo ak ay sàcc élection ak yaay kii mooy nekk candidat. Macky Sall amul droit di tànnal Sénégalais yi kuy nekk candidat ak ku dul nekk candidat.
Dëgg la.
Bàyyi Karim Meïssa Wade mu ñëw ci réew mi compétir comme tout le monde.
Waaw.
Nga bàyyi Khalifa Sall mu ñëw ci réew mi compétir comme tout le monde.
Waaw.
Nga fexe génn grande porte yi. Abdoulaye Wade dafa génnee palais, taxaw ca kaw otoom, dem ba këram.
Waaw. Waaw.
Na nga fexe ba booy génn palais nga taxaw ci sa kaw oto,
Waaw. Góor
Waaw.
Sénégalais yëpp tàccu, nga dem ci sa kër nga lekk sa xaalis.
moom na dugg rek te dem, na dugg rek te dem.
Mais daal moom dañu tànnal candidat moom, kii moo koy de, kii moo ko dul doon moom.
Jarul muy taxaw.
Loolu jeex na moom Macky Sall.
Jërëjëf.
Jërëjëf Pape.
Jërëjëf honorable député Moussa Cissé, ah de Cissé Nganda, di ko jaajëfal bu baax a baax, ah
Nga nuyu waa Nganda, nga waa Nganda. Cissé la sant.
Jërëjëf.
membre comité directeur PDS, ah di ko jaajëfal baax, di
Yow li tax mu mel nii mu mel waaye.
Waaw, macha allah.
ko ñaanal jàmm tamit.
Jërëjëf Cissé.
Jërëjëf Cissé, waxtaan wi neex na macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Cissé, sama man maay sa buur.
Moom
Jërëjëf Cissé, mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Moussa Cissé, ancien
Jërëjëf Cissé. Jërëjëf.
fay ngeen fay ngeen micro.
député Parti démocratique sénégalais, dëkk fa li nga xam ne rek moo di ca Kaffrine. Donc dañuy dem régie daal di ànd ak ñi nga xam ne rek moom moo di Fatou Dieng Sala ci India Show.